Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, mbokki internet Sunugal 24, Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ànd feek promoteur bu mag bi muy Assane Ndiaye, mais nag ma ànd seeg samay góor muy Lamine Nenne ak Alsane Naaru Darmanko. Ñu ne ma nag 8 mars la, tey dañ lay jiital, tey lañ koy anticiper ba suba dañ lay jox micro bi, tey nga jiital lépp wax. Ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Ami Amar, jigéen bu mun góor. Gars yi nee nañ ko muy Darmanko. Tey jii goxam xeebuñ ko, kenn xeebu ko, ba tax tey jii nii Assane Ndiaye tuddee ko drapeau. Ñu nar a def remise bi diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ne mooy Fourrière le 14 incha Allah. Ñu ñëw fekk fi ay mbokkam, ay jegeñaaleem ak ñi nga xamante ne ñoo ko dar nar a dar le 14. Kon maanaam sama gars yi, le 14 du yomb ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu délégation bi ànd ak promoteur bi, di am kontaante nag ak mbégte bu rëy. Nun de amuñu doom ju ñuy tiital nag, déedéet, doom ju ñuy tiitaroo loonu am muy Ami Amar mi. Kii dama ko juddula, yar ko, xam ko, kontaan ci moom trop. Muy koo xamante ne lii ndeye ma ko liggéey ci moom mi, déedéet, du fula mayu ko, alal mayu ko, xam-xam mayu ko, déedéet, nangu rek koy may. Kon ndeyam jërëjëf. Dama wax toujours ne si jigéen buy sëy, résultat mooy doomam. Xale buy dugal école, résultat mooy doomam, mooy lan at mi ba jàll. Mais jigéen bu sëyee ba am doom, doom ji tekki, ñëpp bëgg ko, yaakaar ko, ku gis ku soora ku jur kooku yaa ko liggéey. Xadisu gu yàgg Amar di kontaan ci waa ji nga xamante ne mooy kilifa gu mag, Cheikh Assane. Assane, li nga def xamoo ko, lu rëy nga def. Xam nga kii defaroo ko am Amar, nun nga ko defal, nun waa Afia 5 bii xam ne Yeumbeul Sud la bokk. Tey jël nañu ndam yi, ndax kii mosta am Yeumbeul Sud, lii mosul am, c'est la première fois mu am fii. Am naa 30 ans fii, tey mosuma nekk gannaaw ci quartier bi, ci commune bi. Nekk naa conseil municipal, doon naa maa ngi kii toog mii Ibrahima Niang, mais li mosu fi am, c'est la première fois mu am. Kooku nag, kooku li ñuy liggéey la ba Yàlla def ko fi, indi ko fi. Kon nañ ko muurloo. Fi ñuy jëm, Yàlla nañu Yàlla laq fa yàq yëgul. Fa ñuy jëm, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, te Yàlla sax du tas yaakaar, déedéet. Ndax fii ku jàng xam ne Afia dafa am lu mu laaj ak lu mu wund ak lu mu wuyoo. Jàmm la wuyoo muy Afia. Kon lay yal na turu yu borom rajo bi, yal na ko Yàlla suturaal, ndax bu amee ngeen am, bu mënee ngeen mon, bu mënul du ngeen mon. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla suñu borom mu kawel njortam, la ma bëgg Yàlla def ko. Comme le 14 la, incha Allah rabbi, nu ngi jiital suñu borom, moo mon, moo am, moo xam, mu amal nu, mënal nu, laq nu fa yàq yëgul ca fa njëm nii. Yàlla tas, Yàlla bu mu tas yaakaar, fang yëpp seytaane, fang yëpp tuuma. Kon xam naa ne dafa wax ne wax fa mu jëm du fa jee, du fa yëgg, fa mu jóge du fa jeex. Waaye ab Ami Amar mii, man am naa mbégte, ndax dañ ma koo sedde baayam ba mu dugg ci politique bii la ko ne juruma la, demal sa bàyyi, teg ko samay loxo, lu mu def ne papa lan lay def bi lii. Keroog ba ngeen ko tuddee, maa xool ci télé bi. Ma sant nag Ibrahima ñoo yow, kontaan naa ci ba ñu ànd yàgg na. Dafa yaakaar ne dañuy wax ne ñebe de e tool bi boolewu leen, ñu nga ci ànd ca tool ya, maag yow kon xamante nu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay doole siyaar.
Ñu tuddee sa doom drapeau le 14, loo ñu si mën a wax?
Xanaa sant Yàlla rek, ndax Assane Ndiaye nit la koo xam ne man yàgg naa ko bàyyi xel. Ni mu commencé ba fii mu toll nii, luy avancer Sénégal lay def. Te li ci jëkk mooy moom jëlul benn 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 nit di ko tudd, ay xale la topp, ay xale yu amul 30 at wala yu am 40 at, ay xale yoo xam ne yu ndaw lañ la topp, bëgg xale yooyu avancé. Kon ñooñu bu ñu avancé mooy Sénégal avancé. Kon Assane ñëpp ñoo ko war a jàppale. Di gërëm nag waa quartier bi yëpp, waa Yeumbeul Sud yëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Ñu tuddee sa doom làmb, Lan nga ñu mën a wax ci làmb ji? Da ngay dund làmb?
Làmb ji man danaa dem.
Da ngay dund làmb?
Damay dund làmb.
Kan mooy sa
Man mbër yëpp sa mbër lañ.
Jërëjëf.
Mbër yëpp sa mbër.
Waaw.
Amee waaw, ñu ngi lay ziar.
Nga toog nii wala?
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, maa ngi lay nuyu di la sargal ci 8 mars bi, ci honneur bi ñu la defal tey. Di nuyu bu baax samay ñaari waajur, di leen sant, di leen gërëm, ndax defe naa ni lépp ñoom la. Di gërëm aussi nag koñ bi ma dëkk tey, di gërëm waa Yeumbeul Sud bu baax a baax a baax a baax. Defe naa ni koñ bi ma dëkk, lu tax fu ma toog di insister ci ñoom, tey bi ngeen fi ñëwee gis na gis ngeen ca, defe naa ni la 14 lay raw. Kon ñoom maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Depuis 10 heures bi ma kiy joxee rendez-vous ne ma 10 heures lay ñëw, 10 heures fi la leen fekk ba tey, kenn bougéwul, kenn demul fenn. Boobu ba léegi kenn génnul kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Kon ñoom maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jéggalu ci toogaay bu yàgg bi ñu fi toog tey. Assane, di la nuyu yow aussi, di la gërëm, di la sant, ndax defe naa ni lii nga def yombul. Wax naa la ko ci plateau ba, ndax nit moom lu toll nii 8 mars, mois de mars, nga yëkkati ci cër jox ko jigéen, nekk femme ba pare di politique, bokk ci Alliance pour la République. May nuyu suñu kilifa, suñu leader muy président Macky Sall, di nuyu soxnaam bu baax a baax, madame la première dame. Bu nuyoo quartier bi nag, maa ngi ko teg ci loxol délégué bi ak imam mu quartier bi, ñoom ñëpp mu séddaleel ma ko ci quartier bi yëpp. Assane, di la wax ni la rek la ma la waxoon, kontaan naa torop ci li nga ma def nii, parce que kontaan mënta weesu nii, ndax li nga ma defal du man nga ko defal, waaye Yëmbal nga ko defal, parce que Yëmbal gépp a ci kontaan. May nuyu bu baax nag responsable APR yi nekk Yëmbal yépp, rawatina responsable département Pikine yépp. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jël naa nuyoo bi yépp teg ko ci loxol monsieur le maire de la ville de Pikine muy Ablaye Timbo. Di nuyu sama ministre bopp bi nga xam ne moo dëkk ci commune bi, waaye di nuyu aussi responsable commune bi yépp, bàyyiwuma kenn, kenn laa bàyyiwul. Ku ci mel ni Omar Faye, maa ngi koy nuyu, sama xarit. Maa ngi nuyu aussi Dabel, di nuyu Gadio, di nuyu Modou Mbène Diop, Thierno Diop, ñoom Moussa Nia, toutes les responsables yi nga xam ne daal Mama Diakhoumpa, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Sama frère Omar Sow moom aussi maa ngi koy nuyu, dafa dem Paris, waaye bis bi moom it wax dëgg Yàlla nu ne la koy waajee. Maa ngi nuyu responsable bu nekk Yeumbeul Sud rek, fekk naa la fi nga toog, jox la loxo. Di nuyu monsieur madame la maire Aminata Mbengue, Khady Gaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, ñu gën la ràññee ci li nga xamante ne mooy politique. Tey ñu tuddee la drapeau lamb la 14. Est-ce que c'est la première fois ñu tuddee la drapeau?
Waaw, c'est la première fois ñu tuddee ma drapeau.
Biñ la ko waxee, nan la def ci yow?
Kontaan, kontaan torop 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 torop, vraiment mu yegg ma foo xam ni sax xam naa ni la 14 la koy xam.
Nan ngay ñëwee la 14? Looy waajal yaa ak say jege ñaaleeg parti politique beeg? Nan ngay waajee la 14 yaa ak promoteur bi? Tey mun nañ xam tamit lan moo leen liyee.
Waa, lan moo ñu lien mooy moom day nit ku baax, nekk jeune, di ràññee, di xool jeunes yi nga xam ne dañoo ràññeeku fa ñu dëkk. Loolu moo ñu lien. Ama Dia di sama frère, moom tamit boole ma ak moom. Vraiment dafa insister, topp ma ci, woo ma téléphone ni ma: "Ami, jëlal làmb ji, jël ko." Kon kooku defe naa ne bëgg na li nga nekk nga avancé ci, parce que jeune la, xam na li jeune di dund, xam na li jeune di daj. Kon suñuy politique nga defal ñu promotion boobu, dangaa yokk ci suñuy mbir, mais wàññi woo ko. Loolu ñu ngi la ci sant, di la gërëm.
Mais yaa ngi doon suivre làmb?
Waa, doon naa ko suivre.
Ci kan nga gën a fee mbëri?
Man nag mbër yëpp samay mbër lañ.
Ban mbër mooy bëre mu jaral la toog nga koy xalaat naan tey suba mbër bi mooy bëre sama mbër bi, wala mu jaral la werante ban mbër la?
Man nag xamu mbër yi, xamu man politique bi laa gën a concentré wu. Xam nga man moom.
Waaw.
Promoteur bu mag baa ngi nii, Bawol Production. Bawol, maa ngi
Waaw Pël, maa lay fay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér, di wax jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci suñu jigéen, suñu xarit Ami Amar, di ko ziar bu baax. Bi ñëwee tey fii Yëmbal, wax dëgg Yàlla suñu xel dal na ci yow. Li ëpp solo ci nit mooy ay waajur, tey say waajur ñu ngi dend ak yow di la ñaanal, loolu am na solo trop. Gën leen a jàpp bu baax a baax, fi ñuy rawantee ci waajur yi la. Lépp li ma la waxoon rek, lépp lu ñu la wax, lu ñu man pour jàppale la ko si kàttanu Yàlla dinañ ko def. Lépp lu ñu man pour nga avancer dinañ ko def, jàppale la. Di nuyu nag Amadia, sama xarit, dafa bokk si Bawol Production. Di nuyu waa Yëmbal yëpp, di wax ne làmb ji la 14 la. Soo ñëwee stade di nga xam ne tudd nañ la bis boo xam ne cofuñu ko. Comme li suñ papa wax rek, Sénégal tuuti na tuutiwaay boo xam ne fu fi jàmbaar nekk xam nañ ko. Ñëppay seetaan télé yi, ñëppay diglu. Di nuyu nag presse bi, di nuyu waa TFM bi nga xam ne samay partenaire lañ. Lépp lu ma nekk ñu ngi ca, ñoom it ñu ngi waaj bis bi bu baax a baax. Di nuyu waa Bawal TV, waa Suñu Gaal ak waa Lutte TV. Di nuyu ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñu dikk. Di leen gërëm, di wax ne bis bi ñoo ko bokk. La 14 ñu waajal ko rek, def nan daan def, liggéey ko mu set ci kàttanu Yàlla, ñu jox ko Sénégal. Waa lépp dina am incha Allah rabi. Xam nga làmbi Bawol moom làmb la rek. Moom ci kàttanu Yàlla, muy combat yaag ambiance yeeg gumbe yeeg yëpp, incha Allah rabi dinañ ñëw. Xam nga te la bis bi dafa nekk bis boo xam ne la 14 la, dañ ci feetal jigéen yëpp, feetal ci yaay yi, incha Allah rabi. Waaw, am na ay face à face yi fay am, ku mel ni xam nga ay général Malika, fils de Balla, ay Mam Balla, Mbay Guy gi, xam nga, ak yeneen. Lépp loo xam ne luñ ko war a def rek pour stade bi neex, pare nañ pour def loolu.
Ñu gis ne tuddee nga fi suñu yaay Aïda Mbodj drapeau, kon duñ ne guléet nga tuddee jigéen drapeau. Tey nga tuddee Ami Amar mu dëkk fii ci Boune. Lan nga ñu mën a wax ci Ami Amar bi?
Waaw, nit la koo xam ne xam nga jàmbaar la, xam nga koñ bu ci xamante ñaar ñett ñëpp ne moom la, kon jàpp nañ ne moom la. Ñu ngi lay ñaanal sa carrière, Yàlla defal la ci ndam, defal la ci jàmm. Aïda Mbodj ba may ànd ak moom, yaakaar naa ne dund na ko, wax na ko, waxaat ko. 15 at laa ko tuddee làmb. Chaque année dóoral naa ko benn drapeau. Mu neex mu naqari. Xam nga koo àndal 15 at, neex am na ca, naqari am na ca, mais dañuy sant Yàlla rek. Suñ nit dañ koy man, dañuy nit da ngay am kóllëre. Lépp luñ man fii lañ ko wax ci Sénégal yëpp ñu dégg. Luñ man jàppale la ko dinañ ko def, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup.
Ñi ngi ñaanal sa yaay nag mu yàgg fi lool, am wér, waaw, fekk sa njariñ ak sa papa. Jërëjëf.
Merci.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di sant Assane Ndiaye mi, ndax li mu def dafa rëy ci ñun, rëy ci koñ bi, rëy ci sama famille, rëy ci sama ñëpp, ndax kii mu ko defal day sama doom joo xam ne yéen lu ngeen wax ci moom rek ëpp na loolu. Sagal na ma, suturaal na ma, yërëm na ma. Sama soxla dama ko koy nëbb, ndax lu mu ci dégg rek day daw comme muritu baay. Lu mu ma defal xeeb na ko. Papaam ji su ma masaan wax muy sama papa, tant que yóbbuwuma ko màkk du ma am jàmm. Mook ay magam ñoo yam, sama taaw ba sëy, magam yi nekk fii ak rakkam yi, ñun ñëpp kenn ku ne dalay conseillé, sama yaay nangam, sama papa nangam, waxam waxam doxam loolu la. Maa ngi koy sant bu baax nag, di ko gërëm bu baax, di gërëm ay magam, di gërëm rakkam, di sant papaam ji. Papaam ji lu ñu njaaga te mooy njaaga, ndax yërëm na ma, yiir na ma, suturaal na ma, bëggul leen lu ma naqari, bëggul leen lu ma naqari. Lu mu xam ni ci lu baax la rek mi ngi koy seq man. Kon maa ngi koy sant, di sant sama goro yi ci kër gi, di sant nag waa koñ bi, ndax ami mi ba muy dem di commencé, ku mu woo daw nga génn, jiital sa njaboot ñu génn, ay super la ñuy dugg. Su yeggee ba ñu wàcc dañ ko naan Ami Amar foo jëlee nit yi, te ñu mag yi jëm samay moroom ak seeni waa kër la ñuy jiital, ñu kenn mu des ci kër gi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ñoom ñëpp yaayam la. Kële toog nii ba muy xale danaa ànd ak moom, kumba danaa ànd ak moom. Di sant say njaay, di sant ñoom ñaxe, di sant ñoom jàpp waa koñ bi yëpp daal maa ngi leen di sant. Di sant dàbbel ba nag, ndax moom tam lu mu am ci politique bi ginnaaw Yàlla moom moo ma ànd.
Fa lañ daan dem di ànd ak moom di dem di politique, booba xamul dara. Mu dugg ci politique. Di sant sama chef de quartier bi, di gërëm ñëpp. Yow kenn doonu la ñaan, waaye Assane Ndiaye daal, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Te ñoo ngi ñaan bala 14, lépp loo xamante ni mën nañ ko ci ak ku nu mën a génne, dinañ ko génne ànd ak yow ñëw. Dañu cee kontaan, Yàlla na la Yàlla fay. Ni ñu ko sagale sagal ñu, Yàlla na ko suñu borom.
Kon bis ba mi ngi noonu, rendez-vous bi la 14 la. Ami Amar di ci woo Sénégal yëpp, di ci woo waa Yëmbal, di ci woo département Pikine bi yëpp, Ablaye Timbo, ministre Amadou Hott, Awa Niang yaayam, maire Dabel Ba, ñëpp, Modou Mbène Diop, Gadio, Thierno Diop, ñëpp mi ngi leen di woo. Di woo Mandione Laye, di woo ñëpp, invité na ñëpp ci bés bi. Di woo Cheikh Xewal tamit, jàmbaaru Sëñ Fallou Mbacke, docteur bi nga xam ne mooy jëwriñam di léppam. Bis bi invité nañ ci ñëpp. Ama Dia, kontaan nañ ci yow, lii lépp yow la. Kon yow Assane Ndiaye zéro déchet, kontaan nañ ci yow. Tuddee nga ku mat a tuddee, muy Ami Amar, suñu jigéen bi, suñu xarit bi, suñu lépp. Kontaan nañ, wasalaam. Kon rendez-vous bi la 14 te ñëpp génn. Merci, jërëjëf.
Mi nga xam ne taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, jàmbaari Serigne Saliou, Assane Ndiaye moo tàbbi Yëmbal. Waaye fi nga tàbbi, da ngaa tàbbi sunu doom di mbokk Sénégal, di mbokk Yëmbal, Ami Amar. Nee naa Yëmbal mbër mu ne ngemb na fa, génn fa dem stade, waaye drapeau musu fee dugg. Assane, yaa fi dugal drapeau. Ni Balla Gaye daa départ di dem stade di bëre, tey noonu nga ñu sagale. Ñu ngi ñaan sagal gi nga sagal sunu doom ji di Ami Amar, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ba sa bis ba. Wax ji sax dana gàtt, du gudd. La 14 la lépp di leer. Danga xam ni woo nga Yëmbal, te ñi ñëwul fii bari na lool, waaye bis baa di nga gis ñëpp. Na ni ngemba Balla Gaye di ko yóbbu, noonu la ñuy jàppalee sunu doom Ami Amar, ànd ak moom stade, jàkkaarloog yow te Yàlla tax. Taalibe Serigne Saliou, borom jur, borom xabbaan, borom lagan, borom jannatu.